نقدا لا مؤجلا. جمع الله شملهما وبارك لكل واحد منهما على صاحبه، آمين. بحق الحمد لله رب العالمين، منور أبصار العارفين بنور المعرفة واليقين، وجاذب أزمة أسرار المحققين بجذبات القرب والتمكين، فاتح أقفال قلوب الموحدين بفاتحة التوحيد والفتح المبين، الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين، ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين. الرحمن الرحيم العزيز الحكيم العلي العظيم القديم الأول، خاطب موسى الكليم بخطاب التكريم، وشرف نبيه الكريم بالنص الشريف: ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. مالك يوم الدين القاهر الجبابرة والمتمردين ومبيد الطغاة الجاحدين. ذلكم الله ربكم فتبارك الله أحسن الخالقين. فيا من لا شريك له ولا معين، إياك نعبد وإياك نستعين، معترفين بالعجز عن القيام بحقك في كل وقت وحين. يا باعث ريح العقيم، يا محيي العظام وهي رميم، اهدنا الصراط المستقيم، صراط أهل الإخلاص والتسليم، صراط الذين أنعمت عليهم، صراط الذين تصلوا بالهدى وفرحوا بما لديهم، غير المغضوب عليهم. هبنا اللهم مواجب الصديقين وأشهدنا مشاهد الشهداء، ولا تجعلنا الضالين ولا مضلين، ولا تحشرنا في زمرة الظالمين ولا الضالين، آمين. Ku nekk julli ci Yonent bi benn yoon.
Allahumma salli.
Wala hadi ila siratika. Fall Fall.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة في دوام ملك. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة في دوام.
Waaw, ba tey rek ñu ngi si xew Aliou Mbaye bi, ñu ngi fii biir Pikine, ñu taxaw nag kay koo xam ne kenn dootu leen ko présenté, xam ngeen ko bu baax. Fodé, ci loo ne?
Maa ngi nii.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm ba, alhamdulilah.
Tey ñu ñëw fii Pikine, ñu fi ñëw si mariage u Aliou Mbaye bi. Lan moo tax tey, lan moo waral sa teewaay fii?
Ah, loolu nag moom mooy géej gi am na ndox. Sama diggante ak Aliou Mbaye moom, defe naa la Sénégal gépp xam nañ ko. Aliou sama mag la, sama xarit la. Waaw, te bés bi dafa am lu ma ciy représenté lu baree bari daal.
Loo si représenté?
Waaw, loolu naa bàyyi ci biir internet yi, dinañ xool sama diggante ak Alioune la ak Maam Jaara. Li ma leen ñaanal mooy yal na leen Yàlla boole ñu sokkorloo ni asamaan ak suuf. Seen diggante bi na nekk diggante boo xam ne nañ ci am ay njaboot yi barkeel. Yàlla bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen ba ñuy weer ak ñu ku nekk di weeri sa morom ak a weer. Loolu laa leen di ñaanal.
Waaw, tey moom liñ naan bésu wax bu jotee rek da ngay wax du dëgg, parce que tey jii li tax ma kontaan, sama xol sedd, parce que sama doomu ndey, sama jumelle moo ay sës ci man rëkk, ki nga xamante ni si ni ku ma xam moom nga ma xamee, bëgg ma bay bëgg a dee, mënumaa sori ci moom parce que fi mu toll ci man moo tax. Parce que bëgg goo gis rek yëg moo koy fay. Lim ma lebal rek fay mënuma koo sax fay, parce que lim ma lebal xaaj xaajaat ba rek lu toll ni bën mën puso sax mënuma koo fay. Barki Seydina Muhammad. Wax nag dafa neex, mais dégg moo ko dàq. Barki Serigne Saliou, kii lim ma defal mënuma koo wax.
Grade boobu loo am dénk ko, loo baaxle wan ko, fu mu la wommat demal, ndax li composé cheikh, ku mu cheikhal, ki la cheikhal xool na ba gis ni juróom yi mi ngi ci yow: alifun wa ma'lum, layyinul janib, shakirul qalb, ya'muru bil ma'ruf wa yanha anil munkar, xaa'ifun lillah. Te lii moo tënk àddina, moo tënk àllaaxira. Alifun wa ma'lum, seet nañ ko ba xam ni ku yor mband xam-xam bëgg ko sotti, su tàllalee nga def. Layyinul jaanib, fu nit bëtam xonqee la Alquran di wax siimaahum fii wujuuhihim min athari, ndax zaalika masaluhum fi Tawraat. Muy deuxième point.
Siin gi shaakirul xale day lekk.
Waaw, d'abord xam nga artiste amul lu dul mbokk artiste am, donc te lu dagg lu nekk morom lay fekki. Alioune bu fekkee am na bés bu mel nii, ñun lépp la ñuy bàyyi ñëw jige si ko, parce que suñu xarit la, suñu rakk la, et ku ñu am ci moom respect la trop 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 trop. Donc bu fekkee dañ koy may soxna, évidemment ñun lépp la ñuy bàyyi ñëw. Beneen bi nag li nga xamante ne mooy li yéeme mooy ki muy takk, man maay ndijaay.
Ah, yaay nijaayam.
Donc man maay ndijaay soxna Maam Jaara Mbay. Donc mi ngi nii, sëñ bi di ko ñaanal. Donc moom mën naa wax ne yaayam man ci kër gi laa yaroo, parce que vacances fii laa ko daan defee, lépp fii laa ko daan defee. Kon tey ji bu fekkee Alioune dañ koy may koo xamante ni jarbaat la ci man, donc tey plaisir la boo xamante ne am na solo. Ma teew fi ci sama tur, teew fi ci turu artistes yëpp, suma rakk yi yëpp ñëw, xam nga ñu bokk liggéey bi, ñu jox ma cër. Bu ñu waree wax sax ñu ne soppee waxal, bu ñu waree def sax ñu ne soppee defal. Kon tey ji dama fi am ñetti cër yoo xamante ni moom moo tax ma teew. Benn bi sama wolore la Alioune, bi ci des ci turu artistes yëpp, mais bi ci des maa ngi di yaayu xale bi nag.
Kon léegi nekk na double famille.
Waa gis nga, non, double famille day mel ni ñaar la, mais double boobu moo nekk benn léegi. Mais nag Alioune menacé naa ko de. Nee naa ko Boy, boo bëggee ñu déggoo, teel xale bi, bul woŋ, daawoo woŋ sax, bul xuri, daawoo xuri, bul def lu dul touchement un peu, neexalal gone gi.
Loo koy wax?
Mais xale bi ki ma ko may nii, Yàlla def na ni soxna Jaara la tudd, te ku baax la, te billaahi wallaahi dinañ toogaat ñu wax ni xale bu baax la, na ko téye rek te Yàlla tax ak Serigne Touba gi ñu bokk. Je pense que ne loolu moo am solo. Mais Alioune, bàyyi ma xel, dégg nga, sama jarbaat la, dégg nga.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
C'est moi qui suis très content et puis ça fait plaisir parce que ñaari mbir dafa am, muy yow, muy sama rakk ji yor caméra bi. Dama kontaan parce que di ñaan Yàlla ci li ngeen nekk nii ak site bi ngeen di job nii, Yàlla na ci Yàlla def.
Merci. Waaw, waa Infos Rewmi la, maa ngi leen sant di leen gërëm. Alioune Mbaye suma xarit la, yaakaar naa ne aar moo ñu boole, ah, aar moo ñu boole, ma dëkk Pikine, mu dëkk Pikine, ñuy def théâtre man ak moom yëpp, tolloo même génération. Yaakaar naa ne su ma néeg lay fréquenté bis bu nekk, ah, ñuy bokkandoo di sumbandoo di dóorandoo di xaacandoo di defandoo lépp. Tey mu war a jël soxna, faaw ñu gis ma ci. Waaw, man tamit ma teewal ko, ndaxte Alioune Mbaye kullu kuy artiste la war nga ko teewal tey, kullu kuy artiste war nga ko teewal tey, ndaxte ñëpp la ko ji, du gàntu kenn. Ku xewle Alioune Mbaye day ñëw teewal la sa bés. Kon mariage am faaw ñëw teewal ko, rawatina nag ñu bokk suñu Pikine, bokk suñu aar.
Loo koy ñaanal?
Waaw, di ko ñaanal moom soxna Jaara Buso, Yàlla boole leen, may leen njaboot gu barkeel bañ am ci turandoo. Maa ngi koy ñaanal loolu. Xew ba nag waa di ko nag Pod Marichou ak mbetteel ak jeexi jaaxaak dina wa neex ak ñëpp ak ci xew ba, incha allah rabbi.
Merci, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, Alioune Mbaye sama xarit la, ndax li ñu bokk dafa bari, muy nit ku baax comme li ko nit ñi waxee rek, baax du weesu baax. Maak moom théâtre boolewuñu, ñu ngi xamante bu yàgg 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 yàgg, Yàlla dogal ñu dem ba bokk aar bi. Donc mën naa ne Aline li mu séq ak man mënu ma taxaw fii sax di ko wax, bari waa na fu bari ñoo fay ànd, bari na ay projet yu bari ñoo koy defandoo. Donc am na yoo xam ne kenn du ko wax ci télé, mais ñi ngi koy ñaanal Yàlla sëy bii mu dugg, Yàlla defal ko ci jàmm. Di ñaan Sénégal yi ñuy suivre yëpp pour le moment nii, Yàlla nañ ko ñaanal Alioune Mbaye, Yàlla defal ko jàmm ci sëy bi, li mu ci namm, yaakaar ji mu am ba ñëw ci kër gi takk soxna Jaara, Yàlla defal ko ci lu kawe seen jot. Yéen itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Yow kañ ngay takk?
Kan man?
Yow pareego.
Fan yii rek.
Maa ngi koy ñaanal sëyam bi Yàlla na bokk ci sëy yi ñu takkee ca aras, mu am ci njaboot gu barke, lim ciy séentu yëpp Yàlla defal ko ko, parce que soxna jaaram yi dafa baax. Li may wax ni ay mbokkam, dëkkandoom ñëpp wax nañ ko ba pare, barki Seydina Muhammad, te lu baax rek lay am incha allah. Man doomu ndeyam maa ko ñaanal.
Yow looy xaar sëy?
Ah, xanaa ko baax.
Ah, kon gisoo ko nii?
Non.
Wala da ngay jaay ba si kanam?
Ah non, du tout sax, ku baax rek.
Alioune Mbaye sama kóllëre la, ndax sama rakk la, ñu bokk koñ, mu jox ma cër, respecté ma, vraiment yëg ma, moo tax ma bàyyi sama yitte yëpp ñëw ci xewam di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam lu rëy rëy ci sëyam bi. Waaw, vraiment kontaan nañ ci moom, ndax artiste la boo xam ne yëgul na sax moom nit ñi xam nañ ko ci oyofam, ci modestem. Te xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne laa yadxulul janna man kaana fi qalbi misqaala sarati minal kibri. Du dugg aljana. Ñu ne ko kan? Mu ne li ki nga xam ne lu yem ni pepp rëy mu ngi ci biir xolam. Alioune Mbaye Yàlla musal na ko ci loolu. Nit ku modeste la, nit ku oyof la, mais nit ku baax la.
Te yonent bi taggee wuñ ko woon Quraysin nga bokk wala, mais dañ ne ko wa innaka la ala xuluqil azim. Jikko yooyu nag moo xam ne yonent moom la yonent bi yoroon, Alioune Mbaye Yàlla may na ko ci ba vraiment foo ko gis rek da ngay gis ne mu ngi nuyoo, mu ngi am jàmm, mu ngi waxtaan ak nit ñi, te su ko neexoon mu am neneen nu mel, mais vraiment Yàlla musal na ko ci. Moo tax tey ñu teew ngir kóllëre guñ seq ak moom.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, kontaan nañ.
Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Lan mooy tey sa teewaay si xew Alioune Mbaye bi?
Waaw, satisfaction rek comme ñëpp, ndax bésu mbégte la. Di ñaanal Yàlla sëy bi, Yàlla si njaboot bu barkeel juddu, Yàlla buñ ko réccu. Alioune daal, li ñëpp wax ak boo déggee témoignage yi, man li nga xam ne moom laa si gën a jàpp mooy ku modeste la. Waaw, ndax succès aussi dañ koy mag. Ay xale lañ, bon, songu aar, Yàlla suñu borom xiir ñu si, mais daal xam na moom mooy kan, xam na mooy kan, xam na aussi sur quel pied danser, te aussi xam na aussi ban service la jël aaram daf ko fa, muy au service de l'humanité et non pas à celui du plaisir. Man mii la Yàlla dogal may le secrétaire général bu Arcos Pikine, moom mu nekk Arco Dakar, mais aussi beneen compagnie daf ñu boole muy compagnie Abou Bilal, moom la ñuy def si koor gi. Mu nekk koo xam ne macha Allah ku mën a sonn si nit la, ku jub la, te aussi xam na boppam, parce que boo nekkee artiste, nekk artiste taxul lu la neex def, taxul lu la neex wax, mais boo xool si moom li ngay njëkk a lire si moom mooy ku ñu yar la, ku ñu préparé la. Te art, balaa ñuy wax artiste, balaa ñuy wax dara, dañuy wax nité d'abord, parce que Ndiaga Mbaye sax da ko doon way, dafa ne nit nitey garabam, mais nee na awkat bi moom moo yàq woy bi ne nit nitey garabam, mais moom dafa ne woon nit nite mooy garabam. Kon mënoo nekk artiste nekk dof, wala nekk artiste nekk koo xam ne préparé wuñ la wala yaruñ la. Moom nag macha Allah loolu dalu ko. Lu ñu gën a neex si moom daal mooy yaram ak niteem macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal bés bi, Yàlla na si njaboot bu juddu barke juddu sosu, Yàlla bu mu doon lu ñuy réccu tamit. Kontaan nañ tamit si seen taxawaay. Jërëjëf, merci beaucoup.
Ñu ngi lay jaajëfal. Noo dundee tey bés bi?
Kontaan rek, kontaan torop, dëgg fa neex Yàlla. Di bëgganteex nit ba Yàlla may la ko mu nekk sa borom kër moom, loolu rek doy na mbégte. Xanaa baax, yaru, bëgg ma, loolu rek, am sutura, loolu laa gis ci moom. Kontaan rek ci sama jëkkër, bëgg sama jëkkër, nopp ko.
Foo ko def?
Fii laa ko def, fépp laa ko def. Qualité ma gis ci moom bari na, mënuma kaa lim. Li ma gis ci moom ci ay qualité ba bàyyi ñëpp topp ko, mënuma kaa lim ci àdduna.
Ku loolu laajte faali goyani ki moo indi coow coow la, nuyu nañ la.
Kon ngooy ci bala ngaa dem, maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ñi ngi sant bu baax.
Tey ñu fekk la fii nga jël soxna, noo ban yëg-yëg nga ci am?
Waa, sant Yàlla bu baax, parce que farata la ci bépp góor mu jël soxna bu ci tollee. Kon dem Yàlla suturaal nañu ba mottali sunu mbébét ba nu def ko ni ñu ko bëggee. Yàlla nu Yàlla may ñu mottaleeg jàmm ba le 3.
Kon dangaa nax ñëpp nga jël Maam Jaara rek.
Waaw, mais xam nga àdduna moom penalty la rek. Góol bi day bëgg a jàpp, kii door daa bëgg a dugal, bu naxante amul bii du am.
Lan moo tax nga bàyyi ñëpp choisir Maam Jaara, lan la la woon?
Waaw, parce que nit jikko lañ koy tànne avant tout, te gis naa jikko ju ma doy ci moom, Yàlla na ko Yàlla mottali rek.
Amiin.
Amin.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Sant. Waa, ñeneen ñi ngi lay jaajëfal, di gërëm yéen it nga xam ni Babacar moom sama xarit la, kii moom du ma waxam sama collègue la, sama lépp la. Yow it ancien artiste nga, gisoon naa la ci théâtre bi, léegi daw nga ci info Rewmi. Sant ñëpp di gërëm ñëpp, parce que boo limee doo juum mais doo matal, mais surtout samay kilifa yi nga xamante ne amu ñu dul ñoom, te bis am na bis yoo xam ne faaw ñu defal la ko. Ñu ngi sant ñëpp di ko jaaral ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké noonu, di sant njaboot gi ak Cheikh Macoumba Fall sunu jëwriñ bu baax, di sant mbokk taalibe.
Sama diggante maanaam Seydina Aliou di wax ni ngeen gën a dalal seen xel, ndaxte sëriñ bi da koo gërëm, jëwriñam gërëm ko, macha allah. Ñi nga xam ne nii ñoom ñooy ay àndandoowam, ay mbokk taalibeem, li ngeen wax ci moom lépp dañ ko xam ci moom. Dëgg Yàlla moo waral seen ànd ñoom ñëpp mu neex yàgg, macha allah. Ñu koy ñaanal rek li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla def, incha allah. Bu ko defee itam Seydina Aliou ñu ngi koy wax ni ko maanaam li fi suñu papa yi wax yëpp ak soññee lay doon ci moom, ndaxte day ndaw la, xale la, tollagul fii ay papaam toll. Di ñaan incha allahu rabbi suñu borom teg ko loxo ba bu ëllëgee it muy demee nii. Ndax tey bésu mbégte la. Di sant am di jàmmam yi nga xam ne ñoo ko fi teewal, ndax xëy na ay jikkoom ni mu mel moo waral lii. Ndax comme ni ko suñu mbokk géwél yi di waxee, ay nit kenn du leen luye, ay nit kenn du leen jënd, waaye nag say jikko boo baaxee te itam ay jikko mooy lépp ci la ñëpp di gënante. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay jikkoom ci la ko Yàlla tagg. Kon nag loolu na ci dina gën a yokk góorgóorlu, dana gën a xam ni itam li mu am yombul.
Ko defee mbokkam yi nga xam ne ñoom ñoo ko fi teewal ñëpp te mu ànd ak ñoom ci liggéey bi itam ñu ngi leen di ñaanal, ndax comme ni ko suñu papa waxee léegi rek, nit amul lu dul bésam. Te macha Allah bés bi ku ko xool xam ni ay xaritu Seydina Alioune teew nañ, ay mbokkam teew nañ, macha Allah ñëpp teewal nañ ko. Bu ko defee ñu ngi leen di ñaanal yéen ñi nga xam ne yéenay suñuy parents, ngeen yàgg di ñu teewal ci bés yu mel nii, ak suñu waajur yi aussi, ñu jigéen ñi, suñu yaay yi, mbokk yëpp. Bu ko defee di waxaat ni di gën a boole ñi muy àndal ci liggéey bi, ndaxte li may wax léegi rek, ay jikkoom moo waral lii, ay jikkoom moo waral lii. Wax dëgg Yàlla gis naa fi ñëpp, te man wax dëgg Yàlla dama leen di déglu, ndax ñoom itam kenn amul seen fay fii ci Sénégal, macha Allah. Boo ci loo mën a ne, boo toogee ci télé bi, boo leen gisee moom mënoo ñàkk bañ a ree. Loolu itam wax dëgg Yàlla bokk na ci liggéeyal Yàlla. Bu ko defee ñi ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala lépp loo xam ne nii maanaam wax nañ ko fi mu nangul ñu ko, ba njaboot bu barkeel yi juddu ci, ñu dem ba fekkee seeni njëriñ, seeni njëriñ yi sët sëtaat ci barke borom Tuuba. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp wax dëgg Yàlla. Waaw, kàddu yi moom dafa mënutoon a ñàkk rek, waaye wax dëgg Yàlla li ñu wax lépp répétition la. Bu ko defee sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax. Seydina Alioune sama waay la, moom sama waay la, dañuy béggee bu baax, daf may woo ñuy nemmee konte bu baax a baax. Te loolu wax dëgg Yàlla li ngeen wax rek loolu laa xam ci moom. Kon nag daanaka jërul guddal ndax répétition la ñu def ñaan.
Bismillah, tàllal leen.
Nangu leen ñaan.
Nangu leen ñaan.